Maaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di sant Laye Ndiaye mu ñu defal waañ ren jii, di waañ ba nga xam ne ñun ñooy sixième waañ. Ñu ngi koy sant nag di ko gërëm, ndax Fatou Mbaye moom la jox waañ bi, waaye terewul ñun waañ bi ñun ñëpp ñoo ko organisé jàpp si. Si ni waa waañ ngi nii, macha Allah, lépp lu ci war rek def nañ ko. Mbirum sëñ Touba moom ca kanam rek la jëm, du dem gannaaw mu. Ñu ngi koy sant nag di ko gërëm. Ñoo andi caagiri bi, ñoo andi paan bi ak syndicat bi, caagiri bi jàppale ko ci togg yi daal.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu tàmbale woon ko ci bisimilahi rahmaani rahim, yàlla nañ ko continuer ay ati at. Ñi ñoom ñooy waa Raisin gi, mooy ñi nga xam ñooy jàpp ju dul bàyyi, ñoom ñooy jàppale seeni càmmiñ biir ak biti. Ba muy toll ci 10 ginaar lañ ko commencé ba nëgëni, delluwuñu gannaaw, yox yoxi wuñu. Mooy ñi taxaw ñëpp di waa Raisin gi, di ki nettin di ndey ba waa Raisin gi yëpp ñu bokk ndey bokk bàyyil, fas yéene lu ñuy liggéey ci koñ bi duñ ca jël ndaare, lu ñuy liggéey ci koñ bi rek ñooy jël pee. Mooy waa Raisin gi, seeni càmmiñ la ñuy sant di leen gërëm. Yoonu Cheikh Ibrahima ak sëñ Touba nag luñ ci def tey bu déwénee ñu def lu ko ëpp, ndax ba muy 10 ginaar lañ tàmbali woon ba nëgëni te duñu yées ci tool yi. Kon nag loolu sant yàlla rek la ñu koy sant, di dellee sant rek, di gërëm ñëpp nag, di gërëm ki netti ndey ba ñoom ñi nga xam ñoom la ñu fekk seen kër, alaaj gay may borom kër ga yaatu moo tax ñuy continuer ba nëgëni. Buñ fa xatan ba nëgëni wàññi nañ dem feneen, kon ñu baas ca mbedd ma, waaye dañuy gën a yaatu, dañuy gën a yokk, dañuy jokkute. Yal na leen yàlla yokk te bàyyi leen seen ànd bu rafet bi, yàlla bu ci dara wàññeeku, yàlla na lépp di mbég ni mu nekkee mbég tàmbali, yàlla na ko yàlla egg.
Waañu soxna Ndey Njaay mooy njiit li daal. Waaw, ñun ñu ci topp ñun ñooy ay rakkam, mooy waañ numéro 1. Waaw.
Tey daal.
Waaw, nii lañ ko yàgg daan taxawee. Waaw, waaye dañoo gën a am doole daal. Waaw, dañoo gën a am Pastef ci bis bi. Waaw, ci bisu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Ci bisu maam Cheikh Ibrahima Fall bi rek, lu ci waay def doo ko ñàkk. Yàlla nañu yàlla may ñu di ko teew at yi bare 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 bare. Dëgg yàlla fii moom ngent moom macha allah ñëpp benn bopp lañ. Laay Njaay xanaa di ko ñaanal gudd fan rek gu ànd ak wér ak ñi mu ko bokkal ñëpp. Di ko ñaanal xale yu góor yi mu ko bokkal ñëpp. Ndax tamit benn benn lam du yëngatu. Ñaari lam ñooy yëngu wala groupe lam. Bu nekkoon moom kese di ko yëngu te du kii maanaam du dem. Waaye xale yu góor yi mu àndal ñëpp dañoo am Pastef jàpp ci bu baax a baax macha allah am ci cawarte. Yal na leen yàlla fay ñoom ñëpp. Yal na leen yàlla fay, yal nañ dund di ko def ay téeméeri at ba suñuy doom di ko def. Ndax tam joxe ñam li yàlla gën a bëgg si la bokk. Togg ñam jox ko jaami yàlla ñu lekk ko li yàlla gën a bëgg si la bokk. Yàlla joxe ñam la gën a fonk ko jàpp ak julli. Kon defe naa lii lu baax la, ndax dañ ko daan def benn waañ la woon, léegi duñ demee ba mu nekk juróom-ñaari waañ. Kon xam nga ne loolu màgg na, màgg na comme borom. Yàlla nañ ko teewee at yu bari. Di ñaanal waa koñ bi ñëpp nag.
Kontaan nañ ci waañ bi macha allah, yokku nañ ba yëkk moom. Waaw, waañ bi moom macha allah yokku nañ, xam na ne yokku nañ, ndax waañ bi benn la woon, mu dem a dem a dem ba doon ñaar, doon dem ba doon ñett, ba dem ba doon juróom-ñaar. Kon boo xam nga ne yokku nañ. Kon ñu ngi ñaanal Laay Njaay ñoom Maas, ñoom Malick Lom, ñoom ñëpp daal, xale yëpp maa ngi leen di ñaanal ca kaw ca kanam rek waaw.
Suñu 20 fan yi nag lu ñu yàkkamti woon lañ di remercier Laye Ndiaye, parce que dafa def tey lu jafe, dafa boole waa koñ bi yëpp, lu gëj a am ci koñ bi. Dafa jëlee koñ ba angle bële ba dal ba ñëpp doon benn. Te ay nit boo nekk ci koñ nga di leen boole, loolu dafa neex. Sànq bi waa koñ bi ñëwee indi seen ay reer, da ngay xam ne lii lu rafet la. Te Laye Ndiaye lépp à cause de moom, dañ koy bàyyi yàlla, di ko ñaanal yàlla ak Serigne Touba Serap Fall mi mu yaakaar, yàlla bàyyi ko ba ci kanam, mu yàlla may ko njaboot koy teral. Li ñuy def ba di ko dégg fu ne fu ne fu ne fu ne, incha allah lépp lu ñu ci def ci suñ doole def nañ ko ngir yàlla ak Laye Ndiaye ak barke koor gi, ñu yàgg koo fekkee at yu baree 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 bare ci barke Serigne Touba Mbacké. Kontaan nañu, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp.
Ñu sante yàlla, sant sunuy waajur, sant Serigne Touba. Ñoo ngi sant Laye Ndiaye di wax macha allah ci taxawaayam bi ak ñi mu ko àndal ñëpp, di ñaan yàlla sunu borom yàlla na ko yàlla gën a dëgëral te gën koo kàttanal. Lépp lu ñu man ren daal yàlla nañu man lu ko ëpp. Di sant tamit booleem jeeg bu nekk ci ngent gii rek, macha allah, ci suba ba tey ba ñu yeewoo ci fajar ba léegi kenn noppaluwul, ñëpp a ngi ci. Kon nag lépp lu ñu liggéey ngir maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla nañ ci sëñ Fall fayal boppam, yàlla bu ci kenn ëppale ci dara jant bi sallallahu alayhi wasallam.
Daal di julli ci yonent bi, di sant sunu ñaari waajur, di sant Laye Ndiaye, di sant waa koñ bi yëpp nag, ndax kenn moom mënul dara, mbooloo mooy doole, mbooloo mooy doole. Koñ bi dañoo ànd nekk benn, xol yi nekk benn, ñu ànd nekk benn, lépp nekk benn. Moo tax ñu def nii songu ko daan ko. Di ñaan bu déwénee nu def lu gën a man lii, nañ yàlla def lu ñu gën a man lu ëpp lii, def ko ci kàttanu Sidina Mohamed ak barkab sëñ Fallou Mbacké maam Cheikh Ibra Fall mi tax ñuy def.
Ci daraje Xaadim Rasul, Yàlla sàmm ñu, sàmm sunu njaboot, aar nu te bàyyil ñu fi Laay Njaay ñoom ak sunu xale yu góor yi nag, bàyyi leen nu fi ba ca kanam a kanam a kanam ci barke Sëñ Fallou. Kenn ku ne loo ci def ren, bu déwénee Yàlla na nga ci am ay milliards ci daraje Xaadim Moustapha.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi lay ziar mbooloo mépp fi teew ci bisu Maam Cheikh Fall bi, comme ni nga ko waxee. Di jàppale sunu sant ak sunu gërëm, di ko ubbee ci yéen ñi nga xamante ni sunu bis bi tuutalu leen ko benn yoon. Bis bi nag dafa nekk événement boo xam ne Baye Fallu ngent yi rek moomatuñ ko, mais bisu ngent la. Parce que képp koo xamante ni yaa ngi yeewoo ngent, bis bi daf laa ñor. Bu ñu xëyee suba ak ngoon ci la ñuy dox di ci wax. Événement boo xam ne nag lu rëy la pour ñun, parce que dañ ko doon def ak suñuy nattangoo yoo xam ne Atoumane Diène, Yàlla moom ko, ak Maguette Sow ak Pape Fall, ñuy ay Baye Fall yoo xam ni bis bi seen bis la. Bañuñu ci li ñu am, dañ ko ciy def, li ñu amul ñu wuti ko dolli ko ci. Ñooñu ñu ñàkk leen te ñu ko daan bokk ak ñun, mu nekk ay ñoo xam ne ñu wàññiku la ci bis bi, nekk naqar ak tiis, waaye lépp suñu borom lañ ko jagale te Cheikh Fall yaakaar na dana leen gàttandu, teeru leen ci àddina firdawsi yi. Am nañ ci njort lu rafet. Bis bii nag dafa nekk bis bu solennel ci ngeen, parce que tey boo xoolee bi ñu fi taxaw ñëpp, amul Tiijaan, amul murit, amul xaadir, amul Baay Faal, ngeen ci gépp a génn. Nekk loo xam ne kon liñ ci bëgg muy bisub alxuraan, di bisub diine, di daje ay kilifa yoo xam ni ku ci nekk boo sañoon bu la jurul jur sa baay mbaa mu jur ki jur sa baay. Muy ay ndaanaan yoo xamante ne nag liggéey nañ Sénégal loo xam ne romb na Sénégal, dafa jéggaane ba au niveau international, ñëpp reconnaître ko. Koo ni Serigne Touba kenn yaakaar naa kenn dootu ko laaj, koo ni Maam Cheikh dootu ko laaj. Mu nekk loo xam ne nag bis la daal boo xam ni lépp luñ ci def rek xamal ni liñ ci mépp moo ko ëpp. Tey jii Baye Fall yi képp ku ci taxaw, ku ci indi sa 15, billaahi ñaan nga Yàlla nekk milliardaire u Serigne Touba wala milliardaire u mag wala milliardaire u Serigne Cheikh Ahmed Tidiane taxaw def ci bis bi, parce que ngent la ñor. Loolu daal moo nekk ay kàddu yoo xam ni fi mu toll xol a fees la, xol la ñu waxee, mënuñu ko cee bañ a tàbbal. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Du sore Maam Seera Fall. Ay sa bige Kumba Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Maam Seera Fall. Ay sa bige Kumba Fall. La ilaha illallah. Maam Seera Fall. La ilaha illallah. Maam Seera Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Maam Cheikh Ibra.